Salaamaaleykum sama gars yi, kon ni ñu ko defee woon démb rek moom lañ ko defee waat tey quoi. Tey ñu ngi ni écurie Père Double Less, ñëw fekk fi Mbaye Zoss, ñëw laaj li nga xam ne madame le ministre noonu la def, yëkkati benn somme boo xam ne da koy yëkkati jox ko écurie yi nga xam ne yëpp ñoo présenté écurie Kër Massar. Écurie bu nekk ñu yëkkati somme boo xam ne la koy jox pour nga dimbale ko sa écurie quoi. Loo xam ne mosu fee am. Premier ministre bi nga xam ne mooy Assome Diatta, dëkk fii nga xam ne mooy Kër Massar, moom moo def. Tey nag ñu ñëw Mbaye Zoss laaj ko loolu lan ma si xalaatam, Mbaye.
Waaw, salaamaaleykum. Ma leen di fay, ñuy rafetlu li mu def. Mën nañ ne depuis ñu nekk ci sport bi ba tey kenn defaluñu ko, kon moom bu ko defee dañ koy rafetlu. Di ko wax Yàlla na ko Yàlla fay xolam, di ci rafetlu bu baax a baax, parce que aussi waroon nañ ko yàgg am, mais xëy na tey la ko Yàlla dogal. Mais daal di ko wax ne suñu xol sedd na ci moom, kontaan nañ waaw.
Waaw, dañu gis ne depuis boobu léegi coow li mu ngi bëri fii si Kër Massar. Gars yi boo waxee ñu ne c'est la première fois nit yëkkati xaalis dimbale écurie yi nga xam ne ñoo nekk Kër Massar. Loolu am na war a amul?
Waaw, man de subvention moom maa ngi koy joor jot ci écurie bi. Waaw, c'est la première fois ma jot ko quoi. Waaw, war la nag, lu war la loo xam ne dañ ko waroon di jot chaque année. Bépp écurie boo xam ne nekk nga Kër Massar, chaque année dañ la waroon subvention. Kon nag c'est la première fois ñu am ko tamit, dañ koy rafetlu tamit. Ki ñu ko jox tamit kontaan nañ ci moom, parce que acte bi rafet na. Waaw, lii daal mooy yoon quoi, def na moom lii yoon waaw.
Waaw, boo gisee tamit mu organiser benn mbapat boo xam ne daf si ànd ak waa 100% bu Kër Massar, pour yéen ñi nga xam ne cinq écuries yi nga xam ne ñooy présenté Kër Massar, ñoom ñoo koy bëri seen biir. Yow loolu lan ma sa en tant que yow coach, yow nan nga koy waajalee tamit, ak yow en tant que coach tamit lan nga si sànni loo xam ne lu rafet?
Waaw, loolu tamit dañ koy gën a rafetlu rek, dañ koy gën a rafetlu parce que daa delloo buum ca booy booy ga rek, parce que tamit mu ñëw comme li ma la wax rek, loolu tamit kenn defaluñu ko fi, mu ñëw def ko fi, dajale ñi nga xam ne ñoo dajaloo ci 100% bi, tëgg benn mbapat boole leen ci, mu doon lu rafet. Xam nga loolu dafa rafet quoi, acte bi moom vraiment nice na trop, rafet na trop, loolu moom kontaan nañ ci moom quoi.
Waaw, mais dañu gis seen mbapat bi dañ na cinq lourds, cinq lese. Mbaye Zoss ban taxawaay la si am?
Waaw, comme ni ko ñëpp, ni ci ñëpp di taxawee rek, parce que tamit xam nga mbapat day jaadu sax yenn saa yi booy di bëri mbapat, parce que loolu mooy yoon. Mais boo xoolee léegi mën nañ ne mbapat dafa dee. Xam nga tey bu ñëwee tëgg loolu day tax nga xam yow acte booy yi nga yor tey li ñu mën ak li ñu mënewul, parce que mën nañ ne bëre simple moo gën a jafe bëre dóor. Yow di nga xam yi saay say poulain, xam nga li ñuy entraîné bu ñu ñëwee tey ci compétition mbapat bi, di nga xam ne ah ñu ngi progressé wala, xam nga, parce que rafet na quoi. Comme donte ñun 100% bi du ñu bëri suñu biir, tey ñu def benn mbapat bu mel noonu, delloo ko njukkal waa Kër Massar, day lu neex la quoi, acte bu rafet la, xam nga, kaf ak ree la, après que le meilleur gagne waaw.
Waaw, dañu gis laam, dañu gis mbapat bi yaay dañu ko def le 25 ak le 26. Yaakaar naa le 25 bi mooy lese bi, le 26 mooy luur bi. Mbaye Zoss ndax pare na luur bi, ñoo xam ne ñoo ko ñëw présenté, ndax pare ak pare na lese bi, da nga doon xam yéen mbër ñoo war a ñëw présenté ko quoi.
Waaw, noonu la, le 25 ak le 20 dañuy présenté rek, comme bu dee ñaari lese la ñu soxla, ñaari luur, benn lese benn luur baax na, parce que am naa fi ay poids lourd yu mën a présenté wu ci kii bi, am naa fi ay poids léger yu mën a présenté wu tamit waaw.
Mais lan moo tax mënoo wax Sa Thiès nga ñëw bëri si luur bi?
Waaw sa waaw, man dinaa indi Sa Thiès mu bëreel ma poids lourd waaw.
Waa 100% bi dinañ ko nangu?
Ah, loolu lañ leen di laaj, loolu amul luñ ciy bañ. Booy pare nañ, booy 100% bi, 100% Kër Massar bi ay champion ñoo ci ne, ay champion gis nañ ci ñoo xam ne fur à mesure bu Yàlla dogalee jàmm la ku leen encadré mën nañ supérieur Sa Thiès sax ci làmb ji. Waaw, am nañ ci ñoom yaakaar daal.
Léegi il faut ma laajee benn question. Ah waaw, Baara dama dem, dama jaar si Baara. Baara mu ne làmb ji moom moo koy jël. Ma jaar si Père Baba, mu ne noonu làmb ji moom wax dëgg Yàlla moom lu ko gënoon sax mu bañ ko jël. Léegi yow en tant que Mbaye Zoss, yow sa écurie, yow loo choisir, da nga koy jël wala da nga koy bàyyi gars yi?
Non, loolu man moom affaire bi ñu jël ko ñu perte ko, man moom ça me fait ni chaud ni froid quoi. Man daal en tout cas li ma ci ñor mooy nañ ko ñëw def ci fulaak fayda, discipline, def ko lu rafet, ku ci ñëw kontaan ci quoi. Man loolu moo ma ñor quoi, mais ay ñu jël ko affaire loolu moom comme ndam li jugu fi daal benn la waaw.
Waaw, tamit ñu gis si tamit am na beneen drapeau boo xam ne yaakaar naa ne suñu papa Double Less, Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana, tuddee nañ ko si drapeau. Yéen en tant que école de lutte bi boo xam ne suñu papa tey fii la ko bàyyi leen, nan ngeen koy waajalee si bés boobu?
Waaw, loolu tamit dafa def lu rafet.
Parce que tey ku ne xam na ne Double Less monument la, te mën nañ ne sax dafa sax xamee suñu lanc, parce que ñu ngi woon tamit ci tànk yooyu pour rendre ko hommage aussi. Moom mu def ko tamit, dañ koy gën a rafetlu, dañ koy gën a rafetlu, parce que def na acte bu rafet. Parce que yaakaar naa ku mel ni Double Less, ku ko am ci gox, Yàlla jëlee ko fi, yaakaar naa dañoo waroon njëkkante kan moo koy rendre hommage aussi. Comme Yàlla ci moom la dogalee mu def ko, gis nañ ne li mu def rafet na trop trop trop. Côté boobu moom mention spéciale quoi, def na lu rafet vraiment.
Waaw, mais ñu gis ne drapeau bi ñu ko tuddee, yéen lu gënoon yéen si jëm boppam, yéen si en tant que école de Double Less, ngeen jël ko mu nekk symbole, ngeen jël ko yóbbul ko maire wala ngeen jël ko yóbbul ko sax Balla.
Waaw, mooy li ma la rek, xam nga moom Double Less donte école bi la moomoon, mais moom Kër Massar la bëgg. Moom ku ne xam na ko fii, moo ko gënuloon lu mu am, te xàmmeewul ku mu jur ak ku mu jurul ci sport. Yaakaar naa mbër yi fii ñi fi ne ñëpp ñëpp la yemale woon. Kum ci gis dina wax ak yow ci lu rafet ci sport, dina la conseiller, te loolu yaakaar naa mbooj mi mën na ma ci seede. Waaw, loolu moom kon ku ko ci jël rek mel na ni école bi moo ko jëlaat quoi. Man côté boobu laa ko gisee, bépp mbër bu ko jël rek mel na ni école bi moo ko jëlaat. Waaw, parce que Double Less moom Double Less ñëpp la quoi. Waaw, xëy na peut-être nag fii la Yàlla dogaloon école am fii lay ne affaire yooyu, ñii féetee fii, ñii féetee, mais yaakaar naa ñëpp njabootam lañ. Ku ko gañe rek rafet na quoi, man dama koy rafetlu waaw.
Waaw, vraiment moom li nga wax moo rafet na quoi, ndax Double Less boo calculé Séné da nga naan àdduna bi ñëpp lay la doon présenté, ndax nekk na fi champion d'Afrique. Waaw, Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana. Tey nag ñu bàyyi mbooj bi nga xam ne tey si 100% bi la bokk, li nga xam ne moom la madame Assome Diatta yëkkati pour ñu jox leen yéen ñi nga xam ne yéen a nekk écurie Kër Massar, 5 écuries, ñu bàyyi ko moom mu joxe. Gars yi ñu ngi koy seetaan fii si Yoonu Ndam TV. Benn ngoog, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100 000 ngi yoo xam ne madame Assome Diatta moo ko yëkkati jox ko li école de lutte Double Less. Looy wax si looy wax loo xam ne suñu ministre bi nga xam ne moo nekk Kër Massar loolu def en tant que mbay bu dul écurie bi, yow lan moo si sa xalaat?
Waaw, lii moom mu def gën a tinaa rafet rek, parce que comme li may wax rek, baax du jàll baax quoi, mbaaxam moo tax mu def ko, mais boo xooloon moom du moom moo ko waroon a def. Waaw, mais nag comme xam na ne ñun soxla nañ ko mu def ko, kon dañ koy gën a rafetlu daal, dañ koy gën a rafetlu. Xam nañ ne mu ngi ñuy bàyyi xel te mi ngi jàpp ci sport bi. Waaw, mais Yàlla baax na, nañ ko bàyyi ak Yàlla suñu borom quoi, moom mi am fay, Yàlla na ko Yàlla fay waaw.
Bu ko doon xam nag Mbaye Zoss lan lay présenté si 100% ban poste la koy?
Waaw, 100% bi moom ñun ñooy membre bureau bi, mais comme man daal li fa gars yi parce que 100% bi moom presque dañ naan yenn saa yi kii mooy président bi, kii mooy coordinateur bi affaire, mais yaakaar naa j'espère que 100% bi ku nekk rek yaa ngi doxal sa poste morom, parce que luñ ciy def dañuy woo président, woote réunion, ñu toog waxtaanee ko, suñu waxtaanee ba tënk kàddu et puis ñu door ko génne. Kon loolu j'espère que ni poste bi ku nekk yaa ngi doxal daal. Moom comme président ni mu koy defee rek jiitu na, mais xam na ne lii mu jiitu tey maanaam dañ ko jiital rek, mais doyloo na ci ñeneen ñi, parce que lu mu ci bëgg a def day woo ñëpp mu ne ah man de lii laa ci namm, nu ngeen ko gisee, ku nekk wax sa xalaat. Te xam nga loolu tamit dafa rafet quoi, dafa rafet. Bu ko neexoon mu ne maay président, lii la ñuy def, lii la ñuy def, ñu tàppe ko signé ko et puis ñu def ko, mais xoolul loolu, day ñëw waxtaan ak gars yi ne ku ci ne waxal sa xalaat, bu ñëpp joxee seen xalaat après ñu xool li yenu maanaa ak li rafet ñu def ko. Waaw, kon daal loolu dafa rafet quoi, dafa rafet trop vraiment waaw.
Bëggoon na nga tàggatoo sa dernier mot, Mbaye lu muy tàggatoo.
Du yi yal na leen Yàlla yërëm, di ko ñaanal suñu papa ak ñi mu fekk ji ñëpp, fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee, Yàlla na suuf oyof ci kawam, moom mboolem jullit bu fa munti ne. Ñi caabi féetee ginnaaw ñu leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla jàppale ba ñu dellu ci seen mbokk ak jàmm, ñi tëdd ci lalu hôpital yi Yàlla yëkkati leen ak jàmm, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg waaw.
Kon boog Mbodj, il faut ñu sànni si ñaari kàddu. Yow bi nga xam ne tey ci 100% bi nga bokk, tey yaa dox ñëw ba fii yëkkati xaalis bi jox ko Mbaye Zoss, yow en tant que li ministre bi yow loo siy rafet?
Waaw, lii moom dañ ci am kontaante ak mbégte, ndax yaakaar naa mooy lépp lu fi mas a am tey loo xam ne moo fi njëkk, moo ko fi njëkk a def, muy yëkkati benn somme génne ko jaarale ko ci président bi muy 100% Kër Massar, ne damaa bëgg bépp école de lutte bu nekk fii ci Kër Massar Ngeen yëkkatil ma benn somme muy 100 000 francs, ngeen dugal ko fa, muy suspension boo xam ne maa ko fa dugal. Ba pare wëlbatiku jàpp ci sport bi pour doomi Kër Massar yi, même bu dee dañuy compétir sax, bu dee dara ñu jële ko fa yóbbu ko mu amal leen njariñ lu leen fakkal. Kon yaakaar naa mooy liñ fi njëkk a def. École de lutte bii ñu ñëw nag, comme ni ma ko waxee rek, jëmm ji mérito na lu ne, comme li Mbaye Sos wax, muy Papa Double Less ñu fi jóge. Yàlla na ko Yàlla yërëm sa yeexañ sa oyofal suuf si kawam, sa xare ko àjjana sa àjjana fi daw, jéggal ko, jéggal mbooleem jullit bu mu fa fekk ak bu ko fekkee. Ñun waa Kër Massar, comme ni ko Mbaye Sos waxe, xàmmeewutoon mbër mi école de lutte am la nekk, xàmmeewul mbër mi feneen la nekk, ñëpp ay doomam la. Boole ñëpp bëgg kum dajeel dina am lu mu dugal sa nopp loo xam ne lu lay jëmale kanam la. Kon buñ ko jëlee tey di ko rendre hommage, loolu lu ñu war la. 100% Kër Massar bépp tey jii yaakaar naa seen yéene ak seen xol dépassé na sax rendre hommage. Monument defal ko ko fi, am nañ yéene boobu ndax suñu papa la sax, xam nañ fi ni mu meloon ci sport, xam nañ li mu def ci sport. Kon ñun tey ak mbaaxam ak suñu xol ci moom romb na fi. 100% Kër Massar bépp nag ñu ngi sant ministre Diatta, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, amuñu fayam. Lépp lu mu mën ren rek ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na mën déwén lu ko raw, ndax ñun yàgg nañ Kër Massar, yàgg nañ ci école de lutte, sa mësuñu gis lii mu def ku ko fi def. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla lii mu mën ren Yàlla na mën déwén lu ko ëpp. Di woowaat it keneen muy suñu rakk, muy général bu Malika, parrain la ci bis bi, ñu ngi koy woo moom it ci bis bi, ndax moom it champion la nekk fi 100% Kër Massar it parrain ko ci bis bi, ñu ngi koy woo ci bis bi, teewaayam dañ koy soxla. Di woo bépp doomu Double Less, bépp doomu Double Less boo xam ne rek doomu Double Less la, ñu ngi koy woo ci rendre hommage bi bisu papaam bi pour mu ñëw teew. Di si njëkkee ci Edu mi xam ne mi ngi école de lutte bu Kër Massar, seen mag Balla Gaye, Sakes, ñoom ñëpp, xale yëpp bàyyiwuñu kenn, ñoom Aminta, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Bépp doomu Double Less daal ñu ngi koy woo ci rendre hommage Double Less le 25 ak le 26 bi, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp.
Kon gars yi, yéen a ko déggandoo, tey ñu ngi woon école de lutte Double Less, ñoo fekk nañ fi ki nga xam ne Mbaye Zoss moom moo yor, mooy coach bi. Dégg nga témoignage bi mu wax seen bu ñëpp defoon comme ni madame ministre Assome Diatta def, gox bi nga dëkk bëri na fay écurie yoo xam ne ñu fa ay mbër yu fay pare, nga yëkkati sa xaalis jël def ko, parce que xaalis bi ñëpp ñoo si war a bokk, du kii du ma sàmm, parce que mbër tamit jamono bi toll làmb munoo wax Sénégal génn si làmb. Kon gars yi, nit boo dëkkee sa gox da ngay jàpp sa waa gox pour bu ëllëgee bu leen lim ñu lim si ñu baax. Kon gars yi, yéen ko dëggandoo, dañuy dem si beneen écurie seeti yeneen champion,